Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, tey dama ñëw pour wan leen personnalité Serigne Abdou ak dignité am ak bëgg xadara Seex Seydi El Hadji Malick Sy. Waaye suñu papa Alxaaji Mansour Mbaye wax na ko fa kaddu yu am solo. Nañu ànd déglu ji Serigne Abdou ak kaddu yu Alxaaji Mansour Mbaye.
Lii Sa Majesté Mohammed VI moo ko jox waa coordination bi, nii mooy participation. Mësuma xam lu muy doon, ndax nii leen ma koy joxe, noonu laa leen koy joxe, dem sama yoon. Xaw ma fi mu nekk lu mu doon. Biñ ko indee léegi, Mouhamad Oustaz dafa ma ko jox, ma ni ko dénkaat naa la ko ba ñu yegg. Mun ma bu ma ko fabee ci diggante bi rek, ma ni ko wóolu naa la. Waaw, ma gardeel ma ko rek ba ñu dem, ñu teg ko ci loxo Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ngi nii, xaw ma lu ci nekk nag.
Ñëw saabal. Yàgg du la koo jox.
Man.
Ca sa baay. Ca sa baay Sëriñ Boubacar. Daayira yëpp lu dajale fu ku mu koy jox, yow la koy jox. Wax naa la ca Tiwaawan fa sa maam tëdd, Cheikh Sidi El Hadji Malick. Wax naa la ca Tiwaawan fa Sidi Boubacar tëdd ak Alaaji Mansour ak Alaaji Abdou ak Alaaji Habib, ca sa kanamu rakk ya Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour ak Maodo, ne am na loo ragal. Ñu ne ma Abdou Aziz am na lu mu ragal. Ma ne waaw, lu mu ragal? Man leen xaalis la ragal. Xaalis ak wax lépp ci mbokk daf ko ragal. Billaahi, man mi la xam, xam sa responsabilité avant sa baay Abdou teg ci xilaafa gi, sa baay Mansour du dund, sa baay Habib du dund, Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum nekk fi ak borom daara ja. Billaahi, ma soo laal dara. Alal da nga ko ragal, da nga ko ragal, da nga ko ragal. Wax lépp ci mbokk da nga ko ragal. Loo man wax lu baax, def lu baax. Loo man loo am séddale ko ñépp, du denc dara. Gaa yi, taalibe yi, ñaari walis yii kur ko joxoon, waaye boo xamul it li ci ne, xanaa daa ko ubbi. Jërëjëf, xanaa daa ko ubbi seetlu ci ne. Billahi lazi nooy ci yem lu dul annonce mënu ko annoncé ni ko 10 millions la Cheikh Ahmed Tidiane Niass Ibnu Alhaji Ibrahima Niass joxe. Loolu de mu xam chiffre ba, waaye lii Maroc joxe xamu ci dara, masu ci xam dara. 30.